Député mbaam xuux yi ñaata lañu?
Noo leen woowee?
Député mbaam xuux yi.
Lu tax nga wax leen loolu yow tamit nag, Azoura?
Waaw, xam nga non, xam nga man sama wax yi, man la may wax dama koy wax. Xam nga ñoom dañuy ñeme di wax. Ñun ñoo leen ëpp fit, ñoo leen dàq, ñoo leen dàq, ñoom xam ne ni ñuy ñemee ñun. Waaw.
Ñan nga bëgg a waxal foofu?
Ci ma ne la député Macky Sall yi, mbaam xuux yi laay wax. May wax ragaluma ko. Waaw, kon ko seen mbaam, seen bàyyi moom moo daw génn réew mi, waxuma la ak ñoom. Li may wax dama koy wax. Xooluma mu neex la mu naqari la, dama koy wax. Waaw, kenn moomu ma. Ñoom comme que ñoom kenn moomu leen, lu leen neex la ñuy wax. Ñun gone yi tamit ñu wax lu ñu saf. Ndax kenn moomu ñun.
Mais Ousmane Sonko moo war a def déclaration de politique générale, war na dem ci Assemblée nationale, Azoura.
Ma ni la ci kan la koy defal?
Askan wi la koy defal.
Askan bi fu askan bi ne?
Askan waa nga ci pencu ndaw réew ma ak ñi leen représenté.
Pe ñu ñooy pencum ndaw réew mi ñooñu.
Député ñoo représenté askan bi.
Député yooyu ñooy pencum ndaw réew mi, député Macky Sall ñooy pencum ndaw réew mi. Wax léegi dama laa laaj benn question. Da nga may posé, man maa lay posé tey benn question.
Allez-y.
Mës ngaa gis député Macky Sall bu wàcc terrain bi, ñu ko daan koy fii lii moo fi am, lii amul fi, lii amul fi, dimbali ñu si lii, mës nga gis loolu?
Waaw, c'est très rare nag di nga koy faral di gis.
Di ah boo ma ne c'est rare de, lu rare mooy li nga xam ne maanaam da nga koy gis tey suba balaa nga ko gisaat mu yàgg. Est-ce que mës nga gis benn député Macky Sall wàcc ci terrain bi, comprendre nga, wàcc ak chemise am wala dàllam ci nawet bi, ci ndox mi, avant nguuru son excellence Diomaye di yéeg, mës nga gis loolu?
Mais député Yewwi yi ñu ngi koy def.
Waa xanaa député Yewwi Guy Marius Sagna doy na exemple.
D'accord.
Ah, nañ waxtaan rek. Guy Marius ñaata yoon la dugg ci askan bi di waxtaan ak ñoom? Ñaata nga gis mu dugg ci àll bi, dem ci àll bi di waxtaan ak ñoom? Mës nga gis benn député Macky Sall taxawee ne mu ngi jooytu jafe-jafe askan bi? Mës nga gis? Ah, waaye loolu nga ñu ay député lañ. Ah, loolu ne ñooñu ay député.
D'accord. Waaye warta mën a tere kii di Ousmane Sonko dem ca pencu ndaw réew ma.
Naa fekk yi laa ko tuddee, naa fekk yi laa ko tuddee. Sonko man du dem, papa demut fenn, demut. Bu ko bëggee def nañ koy organiser fépp, nañ ko organiser grand théâtre, ñu invité population bi yépp mu wax la muy wax.
Waaye su boobaa dafay jalgati li nga xamante ne moom moo di institution bi di Assemblée nationale.
Ñoom jalgatiwul dara de, jalgatiwul dara de.
Lu tax jalgatiwul?
Dafa am décret bu effacé woon loolu. Macky ba muy dem prêtul attention ci loolu. Sonko si ay droit am la nekk, si dëggam la ne. Ah, di nga nekk inspecteur domaine des impôts domaine, nga ne yow doo xam dëgg, doo xam loi. Nañ waxtaan ci fulla.
Dëgg la.
Xanaa man mi nga xam ne man jànguma droit, man am na yoo xam ne xam naa ko. Nga am loo xam ne xam nga ko si assemblée. Yow yaa gën a xam ne bu Ousmane Sonko demoon fële tey jii nii, ah, am na koo xam ne moom ngaami comme ngaami muus bu ko fa la ko yow daf yow koo xam ne maanaam néew ta yow nga koy xas bu nekkee yow foo loo koy wax.
Kon xas yooyu ngeen ciy daw?
Dawun xas yi
Lan ngeen ciy daw?
dawnu.
Da ngeen a pareegul.
Xamal ni ñun ban Sonko pare depuis 2009. Ñu xamul Sonko, Sonko pare depuis 2009.
Déclaration de politique générale bi moom faaw faaw mu am.
Dama lay wax ku man la xoolal, ku xamul Sonko da nga koy laaj Mame Boye Diao.
Lu tax?
Ku xamul Sonko jikkoom da ngay laaj jikko Mame Boye, da ngay laaj, da ngay dem si Mame Boye Diao nga interview ko, nga ne ko kan mooy Sonko, moom moo la ma la wax kan mooy Sonko.
Lu tax ñu koy laaj Mame Boye Diao?
Waaw, kooku moo xam Sonko nag, moo ko xam ci dëgg wa isbul àq.
Ci naka? Ci naka?
Sonko boo ko mere woon 10 ans, yow mu xam ne moom mu xam ne yow da yow am nga loo ko jàppal, bu la gis da lay moo la ñëkk a nuyu, ndax xol bi du jàpp dara, du jàpp mer. Ñoom lan lañ waa ñoom lu ñuy yàkkamti Sonko dem assemblée.
Waaye ba tey
Ah, yow waroo tiit, yow war ngaa tiit de.
Parce que loo xamante ne nag charte la ñu bind ko, su toogee 90 jours dafa war a dem ca pencu ndaw réew ma.
War nga mani la saat bi lekkut, mani la saati, mani la saati bi lekkut naanu, jox ko xaalis, solul ndoket, solul koket. Saati bi fu mu bind lañ ko bind, lañ ko bindi, fu mu tëdd ma nga tëdd, yëgul sax ne ñu ngi ko bindi, yëgul ni ñu ngi ko bindi. Heure bu ko neexee lay dem, heure bu Sonko, heure bu ko neexee la naan taxaw pare naa. Sonko
Assemblée nationale bi, ku ci mel ni Mimi Touré daal di ne yéex gaaw gaaw yéex, assemblée bi dañ koy tas.
ah lu ta ma wax la benn affaire.
Loolu ngeen di xaar ngir dem ca pencu ndaw réew ma.
Assemblée bi moom tas nañ ko ba pare, loolu moom maa la ko jox moom, boo xamul tas nañ ko léegi. Ñoom si loolu lañu la nga am xam nga ñu fu mu nii député yi dama la xam waa xam nga dama la benn affaire.
Lan moo tax nga ni tas nañ ko ba pare?
Ña fa nekk amul xam-xam. Kan moo fa am xam-xam ci ne ma diw mii moo fa am xam-xam? Xam nga lan mooy xam-xam? Mooy ku wërëm réew toog, ku xam sénégalais lu ñuy dund, ku xam sénégalais lu ñuy dund.
Ah, yow di nga gis di nga gis koo xamante ne président groupe parlementaire bu Yewwi Askan bu Benno Bokk Yaakaar la, mooy Abdou Mbow.
Mooy kan? Yow ba jë nga lii laay wax, bul tax ma yëy micro bi yow. Abdou Mbow nga xam ne dafa cartouche, dafa def cartouche am yépp ci université bi. Abdou Mbow xam nga lan la nekkoon université?
Lu mu fa nekkee woon?
Courtier. Yow xam nga Abdou Mbow bu baax.
Xam nga Abdou Mbow laa wala xamuloo ko? Courtier la woon biir université.
Mais tey
dafa dem ba amatul moyen biir université. Abdou Mbow, néeg bu mu doon fanaan fu mu nii, ma la wax benn affaire. Barki alquraanu karim, néeg bu mu doon fanaan da ko bokk. Année bu jot da daan ñëw ne bind leen ma. Abdou Mbow maanaam moom xamatutoon droit pour nekk université. Maanaam pour dem dafa dem ba cartouché. Abdou Mbow dafa redoubler, redoubler, redoubler ba cartouché nag. Jàngatul.
D'accord Azoura, ñu ñëw ci li nga xamante ne moom moo di actualité bi ak li waral entretien bi. Tey Abdou Mbow dafa daal di génn xamle ne moo ngi soog a xam dëgg-dëgg ne Diomaye mooy Sonko, ndax kàddu ya nga xamante ne Bassirou Diomaye Diakhar Faye daal dina koy yëkkati, xamle ne moom moo ñaan Ousmane Sonko mu teg lépp ci suuf, bañ a def déclaration de politique générale bi nga xamante ne waroon naka def ca pencu ndaw réew ma, ne da koy woote public, ñëpp toog, mu daal di koy def. Mu ne moom moo ko teree Ousmane Sonko. Yamu ci moom le président mu daal di xamle ba tey, daal di ne Amadou Mame Diop muy président bu Assemblée nationale, moom moo ko woolu mu ñëw ñu waxtaan, mu ne ko demal nga waxtaan ak say président groupe parlementaire. Abdou Mbow daan ne alam tik loolu Bassirou Diomaye Diakhar Faye wax amul. Naka ngay jàngatee wax jooju?
Xam nga Abdou, xam nga dama nga benn affaire. Li Abdou Mbow wax nii, bu ñu ko waxoon temps Macky Sall, ñun jàpp nañ ko, parce que moom dafa taxaw di fenal, di fenal, di fenal son excellence. Dafa taxaw di ko fenal fu mu ne nii. Dafa taxaw ne Diomaye li ngay wax ni xamut fen. Waaw, moom dafa taxaw ne Diomaye li nga wax ni xamut, maanaam liwul fen la. Loolu bu yow xam nga loolu bu nekkoon sa waay moo fi ne ba doon jàpp nañ ko bu yàgg. Abdou Mbow bu demee ba xam fit di wax loolu, Diomaye ko nit ku dala ngi noonu.
Mais li mu wax tamit, yéen ñi nekkee au pouvoir taxu leen ngeen génn démentir information boobu.
Ma ne dafa am yoo xam ne duñ ci wax. Xam Parce que balle perdue la.
Lu tax du ngeen ci wax?
Abdou Mbow ay waxam jarul dóor xaj. Man gërëm xaj moo ma gënal gërëm Abdou Mbow. Xanaa xamuloo loolu?
Déet waay.
Darajay alquraanu karim, ma gërëm xaj moo ma gënal gërëm Abdou Mbow moomu. Man dafa am nit ñoo xam ne xaj moom leen gënal. Duñu ay nit, duñu ay nit, duñu ay être humain. Être humain nii déedéet. Di ngeen jàpp nag ñu sol costume na nga jàpp ne ay nit, duñu ay nit. Maanaam xaj, xaj, xam nga xaj di nga ko ne hey mu tudd nii nii, wala nga ne ko aca mu daw. Abdou Mbow bokkul ci loolu. Nit dafa am loo xam ne maanaam da nga koy rus, ñu xamul rusukaay. Nit bu amul rusukaay du nit.
Est-ce que président Diomaye moo woolu ki nga xamante ne moo di Amadou Mame Diop wala Amadou Mame Le président Bassirou Diomaye Faye.
Waa kan mooy président de la République? Diomaye am na droit ne ko président de l'Assemblée ñëwal tey fii léegi léegi dama laa soxla, day bañ?
Déedéet.
Ah.
Warut a bañ.
Moo tax ma ne assemblée dañ koy dissoudre. Loolu moom war force la. Sénégal bu ñu ko bëggee liggéey, dañuy jubal jubante bi ci assemblée la war a njëkkee ba d'abord ba pare.
Kon da ngeen di xaar ñu dissoudre assemblée, seen premier ministre ngeen maquillé ko ba mu jekk, Ousmane Sonko ne ko demal. Yoon bi leer na.
Maquillé Maquillé mooy lan? Lan mooy maquillé?
Bu demee lépp lu mu fa wax ñu ne ko wiiw, parce que day fekk
Woo Ousmane soxlawut ko naan wiiw ak waaw ak wee, soxlawut ko. Bu ko neexoon léegi woo presse bi léegi def li muy def noppi, ku ci mën dara da nga koy aaye yow. Nañ waxtaan rek.
Le président Bassirou Diomaye Diakhar Faye moo ko koy
Ma ne la président amul lu muy ne Mame Diop lii la lee la, am na droit moom Ousmane Sonko tax tëju bokk benn benn néeg bu ñuy fanaan ñoom ñaar. Ku si mën dara?
Kenn mënu ci dara.
Ah.
Ci kaw loolu.
Déedéet, may ma tuuti doo ah.
Allez-y, allez-y.
Doo dem. Ma ne la Diomaye son excellence am na droit muy añ mu ne ko kaay ñu bokk añ, wala muy lekk mu jox ko kudd mu lekk. Diomaye ak Sonko déggoo li ma leen wax? Xanaa ku mënul yàpp Yàlla mënoo yàpp doomu aadama. Léegi nag nit ñi wax loolu ñu bëgg a jaxase noonu, ñu neen yàpp Yàlla ba pare. Bu ñu yàppee Yàlla ba ñu ne yàpp jàpp nañ Yàlla yàpp moo mën a jàpp de yàpp boobaa mën naa wax ne ñoom mën nañ jaxase Sonko ak Diomaye. Waaye ku mënul yàpp Yàlla noonu lan ngay yàppee doomu aadama? Yow dama wax ma waa APR, man wax ma waa APR actuellement kan moo ci génn rek mu wax dëgg rek nga ne ah tey li wax ànd naa si, kan la?
Est-ce que doo d'accord ak Doudou Wade mi nga xamante def na sortie.
Bu ma waxee Doudou Wade kooku dafa périmé. Bu ma wax waxee Doudou Wade ku nga xam ne dafa périmé.
Azoura, soo bëggee waxtaan Dañuy dégloo Internautes yi ñuy seetaan.
Bul ma wax Doudou Wade. Bul ma wax, ma ne la.